Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Ñu ngi si téere bu ñuy wax al-Ashmawi, si darsu athalithu, darsu ñetteel bi. Baabun fil imaamati, mooy bunt bi jàngale imaam, njiit ku war a jiite. Moom nag imaamatu dafa nekk jamono ji mbir mi nga xam ne nit ñaa ngi koy njëkkalante, te dafa am ay charte yi nga xam ne pour nga nekk si kanam jiite nit ñi dañ il faut mu nekk si yow, jiite gi doo ko baax. Bu njëkkoon nag nit ñi dañ la kan daw sës moo la koy tax a jël, mais jamono ji ñoo xamul dara ñi des fois dañ koy njëkkalante. Waaye nañ xam ne bala nga nekk si kanam il faut am na ay charte yu war a nekk si yow, kooku bunt bi dana ko jàngale. Ak charte yi nga xam ne war na nekk si yow, su nekk si yow dañ kaa sib, bunt boobu dana ko jàngale. Ak charte yi nga xam ne ak mbir yi nga xam ne kon su nekkee si yow dañ kaa sib nga jiite, ak mbir yi nga xam ne su nekkee si yow dagan na nga jiite. Wa min shurutul imaam yi, bokk na si charte imaam yi, an yakuna mu nekk dakaran di góor, musliman di jullit. Kon soo waxee dakaran góor, jigéen génn na si, musliman di jullit, kéefir génn na si, aqilan di ko am xel, dof génn na si, ak ku demee ni moom, baalixan di aji jot baax, xale génn na si, aaliman di aji xam bi ma si li nga xam ne laa tasixu di wér asalaatu julli gi illaa bihi ndere si moom, min qiraatin si jàng, dégg nga, wa fiqhin ak dégg fiq. Fa in iqtadayta soo royee bi imaamin si imaam, su ma tabayyana topp mu leer la ka ñeel la annahu ne moom kaafirun kéeféer la, aw imraatun wala jigéen, aw xunsa wala nguuna ngaana, mushkilun bay aji lënt, aw majnunun wala dof, aw fasiqun wala kàccoor, bi jaari xattin say cëram, aw sabiyun wala xale lam yablug jotut alxuluma gént, aw muxdisun wala aji tojle, taamada tey na alxadasa toj ga, batalat yàqu na salaatu sa julli, wa wajabat war na alayka si yow al iaadatu bàmm. Nee na bu nekkee da ngaa roy si ñenn si ñii nii te ñoo maanaam charte imaam yi bokk na si góor, kon jigéen su jiite baaxut. Jamono ji ne gis nañ noonu lislaam yi dugal si lislaam lu si bokkut, wala sax ñu jàngut ñi nga xam ne nekk nañ si lislaam bëgg yàq lislaam, jël ay jigéen ak ay góor jaxase leen ñu bokk sàppe, jigéen taxaw seen kanam di leen jiite. Loolu yàqutale rek, mais bokkut ci jàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Góor moo laan jiite nit ñi ba pare, góor ñi nekk seen sàppe bopp, jigéen ñi nekk seen sàppe bopp, te jigéen ñi dañuy beru fële. Mais xam nga ne julli gi nga xam ne góor ak jigéen dañuy jaxasoo, jigéen taxaw seen kanam di jiite, kooku mbiru seytaane la de, mais yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngalewut ko, dégg nga. Xanaa kay si wute di am la ñu maye ba maye mooy jigéen jiite moroomu jigéenam, dégg nga, si julli, mais jigéen jiite góor wala góor jigéen jaxasoo, déedéet, loolu xanaa ñu xamul dara ñu ñoo ko si dugal wala seytaane yi. Musliman na nekk jullit, kon kéeféer du jiite. Kéeféer waxoon nañ ne am na ñu ne julli war na ko, am na ñu ne julli war na ko, waaye balaa jullim di baax il faut mu nekk jullit, kon su jiitee baaxul. Am na ñu ne nag julli waru ko, kon ba tey su jiitee baaxul. Aqala na nekk am xel, dof wala yu demee noonu su jiitee baaxul, te su jullee tamit baaxul. Baaliga na nekk jot baax, kon xale su jiitee baaxul, mais su jullee julli gi baax na. Masalan tey jii xale su jiite woon nit ñi, nit ñi nekk si ginnaawam seen julli baaxul, mais xale bi moom julleem baax na. Nekk noonu tamit, waaye su jiitee moroomu xaleem, moo xam naafile la leen jiite wala farata, kooku ñoom ñëpp seen julli baax na. Mais su jiitee mag moom, bu nekkee naafile la leen jiite seen julli baax na ñoom ñëpp, mais bu nekkee farata la leen jiite moom seen julli baaxul, waaye xale bi moom baax na. Alima na nekk aji, alima na aji xam bi maa si li nga xam ne laa tasix di wér asalaatu julli gi illaa bihi ndara si moom, min qiraatin moo xam si jàng la, aw fiqihin déet, wa fiqihin ak fiq. Maanaam imaam bi lu mu bone bone na xam, su jàngut ba jàngut na xam li nga xam ne julli bi du wér ndere si moom.
Masalan genre qabla salaam wala baada salaam yooyu noonu. Na xam ne rukon su ko bàyyee si julli, julli gi baaxut, sujjóot, kabaar xaramal, xamee faratay, xamee sunna yi, loolu muy fiq. Genre yooyu xam ne lii kat baaxut, bokkut ci julli gi, su ma ko defee julli gi baaxut, julli gi su yàqoo nii laa koy defaree nangam. Dégg nga? Loolu mooy wa fiqihi, na dégg fiq. Xiraat nag mooy na mën a jàng fatiha, fatiha gu leer nañ, du ko yokk, du si yokk, du si wàññi, naka wax ko wax bu leer nañ. Kooku mooy min qiraatin. Min qiraatin gi mi ngi si nangu fatiha yooyu noonu. Wa fiqihin mi ngi si nangu dégg fiq. Mais jamono ji am na ñu nekk si kanam di jiite te xamuñ lool qabla salaam wala baada salaam, xamuñ farata yi, xamuñ sunna yi. Waaye yow tamit da ngay gis ki nga xam ne ñëw na seet si la sa kër, nga rus ko rek ne ko bismillah jiiteel, te fekk xamut, xamewut yooyu sax. Kooku chata imaam yi da yeewut si moom, su la jiite sa jiite baaxut. Naka noonu ki nga xam ne xamewul farata yi, xamewul sunna yi, xamewul li yàq julli, xamewul liy defar julli. Am na sax ñu ne sax moom su ji moom si boppam su jullee julleem baaxut. Am na ñu ne nag baax na. Kon kooku wuute la, comme que wuute la, kooku warut mu jiite la. Yow mu xam jiiteel te bul si am kers, ndax loolu nekkul mbiru àdduna, mbiru Yàlla la. Mbir la bi nga xam ne Yàlla moo si fayaate. Dégg nga? Waaye maslaha maslaha ba maslaha si mbiru Yàlla, kooku dafa xaw a doy waar. Jiite su jotee, ñu xam dara ñi nañ jiite, ñu xamul dara ñi nañ nekk si ginnaaw. Ndaxte ba jàngi jotee, yéen yéen a demoon jàngi ba léegi nag, kon su jiite jotee yéen a war a jiite. Al ilmu huwa al imam, ku xam xam-xam mooy njiit. Comme que kay yow xam nga ko, yaa war a jiite. La yastawi alladina ya'lamuna walladina la ya'lamuna. Dégg nga? Ñu xamut nañ nekk si ginnaaw, loolu moo gën a xóor. Mais koo xam ne moom si boppam su jullee nit ñaa ngi wute ndax jullim gi baax na wala baaxul, nga teg ko sa kanam mu lay jiite, te chata imam bi da yeebo si moom, loolu warul. Ne fi niqtadayta, soo royee bi imaamin si imam, su ma tabayyana topp mu leer la ka ñeel la annahu ne moom kaafirun kéeféer la, mooy contraire jullit. Aw imraatun wala jigéen, mooy contraire góor. Aw xunsa wala nguna ngaana, dégg nga, mooy ki nga xam ne dafa am mushkilun ba aji lënt, mooy koo xam ne dafa am sawkaay góor, sawkaay jigéen, te ñaar yëpp ngi dox, ñaar yëpp ngi fonctionné, mi ngi génnee maniyu, dégg nga, mi ngi génne maniyu te sax na ween, dégg nga, mi ngi génnee mbërëg si sawukaay jigéen bi, di génne maniyu si sawukaay góor bi. Kooku ngunu ngaana bu lënt la, kooku muntu jiite. Waaye bu nekkoon ne moom sax na ween di génne mbërëg kese kese kese, kooku dañ naan kooku jigéen la, ba tey mënta jiite. Waaye bu nekkoon ne sawukaay jigéen bi doxut, mais sawukaay góor bi rek kay dox, kooku dañ koy jàppee atti góor mu jiite. Aw majnun wala dof, kooku mooy contraire ko am xel. Aw faasiqun wala kàccoor, dégg nga, bi jaar xatin si cëram. Aw sabiyun wala xale, mooy contraire baalig, jot baax. Lam yabligh, koo xam ne lam yablugh, koo xam ne jotut alxulma gént. Aw muhdithun wala aji toj le, tamada tey na alxadasa toj ga, batala yàqu na salaatu ko sa julli gi, wa wajabat war na alayka sew al iaadatu bam. Jàppal ne nguna ngaane wax nañ ko, mais dof su la jiite julli gi baaxut, kàccoor su la jiite julli gi baaxut. Am na nag ñu ne kàccoor gi moom nag, moom borom téere bi lu mu jàpp mooy kàccoor gi na nekk kàccoor, maanaam waa ji bu nekkee kàccoor la, kii biiral kàccooram, koo xam ne day mooy Yàlla, di naan sàngara, di njaaloo si ay cëram, kooku noonu su la jiitee julli gi baaxul. Waaye am na ñu ne kàccoor gi daal moom mën na kàccoor de, mais bu nekk kàccoor gi dafa aju si biir julli gi, comme julli moom si julli day reetaan ak di def yëfi say-say si biir julli gi, kooku la jiiteem baaxul. Mais bu nekkee kàccoor gi moom si biti julli gi la, comme ça ni dafay sàcc, mais si biti la léegi, après su paree mu ñëw julli, julli gi correct, julli gu baax, kooku su la jiitee jiite gi baax na. Mais daat la gën a xóor mooy Sa kanam nañ fa taaj ku correct, ku jub, dégg nga? Ka sa kanam di jiite nit ñi, nañ fa taaj ki nga xam ne ñun cëram yi gis nañ ko mucc si mooy Yàlla. Xamuñ nag biiram, xamuñ si duggee néegam la muy def, mais bitim gi daal set na wecc, ndax nit ñi mën a respecté barab boobu noonu te mooy imaamatu, ndax lu foor la. Ndax fa yonent ba taxaw jiite fa ba génn àddina, Abubakar taxaw fa jiite fa ba génn àddina, Omar taxaw fa, Usmaan taxaw fa, Aliou taxaw fa, saxaaba yi taxaw fa, loolu nekk lu ndaw. Kon suñ fay jiital kenn, na nekk ku setee ni ñoom wala ku leen roy. Mais sàcc wala nank de sàngara nga ne da nga koy taaj si kanam, ba comme defee nit ñi foyee barab boobu, te suñ foyee barab boobu su yàggee mën nañoo foyee diine ji, foyee julli, dégg nga? Te inna salaata tanha anil fahshaai wal munkari. Ki nga xam ne day naan sàngara nga war a taaj sa ginnaaw mu julli ni nit ñi, mu xam ne barab boobu noonu kenn du fa teg ki def lii, mu jëm ka bàyyi, dégg nga? Wala nga roy si xale bi nga xam ne jotul baax, kooku moom xale bi julleem baax. Waaye nag jàppal ne jigéen soo jullee si ginnaawam yow la sa julli baaxul, mais moom julleem baax na. Kéeféer moom soo jullee si ginnaawam yéen ñaar ñëpp seen julli baaxul. Ku amul xel soo jullee si ginnaawam yéen ñaar ñëpp seen julli baaxul. Xale soo jullee si ginnaawam julleem baax na bu nekkee farata la, mais yow sa julli baaxul. Ki nga xam ne xamul dara si julli gi, bu nekkee da ngaa jàpp ne suñuy wax ne moom julleem baax na, soo jullee si ginnaawam moom julleem baax na, mais yow sa julli baaxul. Bu nekk na da ngaa jàpp ne moom xamul dara, ma nga xam ne xamul farata ak sunna ak lay yàq julli, julleem baaxul, su waaye ñaar ñëpp seen julli baaxul. Bu nekk da ngaa roy si ngono ngaana tamit bu lënt, moom julleem baax na, mais yow sa julli baaxul. Nekk da ngaa roy si kàccoor, dégg nga, mu julli ba pare, kooku moom julleem baax na, mais yow sa julli baaxul, dégg nga? Léegi nag yow ma sa julli baaxul, da ngaa war a dem ba mu sa julli gi, ndax sa julli gi baaxul. Wa yustahabu, def nañ sopp, salaamatul aadaa i muccëb cër li imaam yi ñeel imaam. Dañoo sopp si imaam bi cër yi mucc, du am benn ayib. Watu ko raw def nañ sib imaamatul aqtaa yi, imaam bu daggay cër, wal achalli ak borom ak sem, wa saaxibi salasi ak borom ak toqal, wa man ak ki nga xam ne bii nekk na si moom xuruxun ay góom li saxiixi ñeel aji wér. Dañoo sopp imaam bi cër yi, maanaam dañoo sib imaam bi nga xam ne cër yi dafa dagg, maanaam benn cër bi dagg wala beneen tànk bi wala beneen loxo bi, ak imaam bi nga xam ne dafa sem, dégg nga, dégg nga, ak imaam bi nga xam ne dafay toqal, dégg nga, ak imaam bi nga xam ne dafa am ay góom, mu jiite ñi nga xam ne amuñ góom. Mais bu nekk imaam bi cër yi dafa dagg, mi jiite ñu am cër yu dagg, maanaam ñi nga xam ne seen cër yëpp dagg, wala mu sem, wala muy toqal, wala mu am ay góom di jiite ñu mel ni moom, kooku dara nekk. Wa imaamatu man ak imaam bi nga xam ne yi ko raw di def nañ ko sib, ak imaam yi nga xam ne dañ kaa sib. Waaye nag foofu am na teqale, bu nekk imaam bi moom ña ko sib noonu dañ kaa iñaane, donc kooku mën a jiite. Mais bu nekkee dafa am yenn yu suufi lu muy yenn yu suufi yu muy def moo tax nit ñi sib ko, kooku dañoo sib rek mu jiite, dégg nga? Waaw. Wayu ko raw def nañ sib li xas yi ñeel tàppaange, waaye ñi nga xam ne dañ kaa tàpp dañoo sib mu jiite. Wala xalafi ak borom xaat mooy ku xaraf, dañ kaa sib mu jiite. Wala ma buuni ak góor jigéen, mais nag waxuñ góor jigéen, mais lu ñu koy firee mooy ki jëf-jëfu góor jigéen. Foofu tamit wa majhulil xaali ak ku ñu réeree mbiram, wala di zina ak doomi njaalo, wala abdi ak jaam, fil faridati si julli farat, an yakuna mu nekk imaaman di imaam ratiban bay ka jëg sax, bi xilaafi naafilati si wuteeg naafila, fi innaha naka moom laa tukrahu defañ si bi waahidin si kenn minhum si ñoom. Imaam bi nga xam ne dañ kaa tàpp, dañoo si mu jiite. Imaam bi nga xam ne dafa xaat xarafut, dañoo sib mu jiite. Ak imaam bi nga xam ne dafay jëf-jëfu góor jigéen, mooy kan? Mooy ki nga xam ne nekkoon na góor jigéen ba tuub, dañoo sib mu jiite. Wala ki nga xam ne sax nekkut góor jigéen, mais nu muy waxee moo xaw a niru sest jigéen, Dégg nga, ndax gars yi dañ koy jëw, te yëpp dañoo bañ nit ñi jëw leen. Moo tax ay imaam bi dafa xaat, wala imaam bi dañ kaa tàpp, wala imaam bi dafa am góom yooyu noonu. Waaw, maanaam koo xam ne si wax dafay xaw a niru jigéen, mais koo xam ne bu nekkee noonu la ko Yàlla bindee, dégg nga, kooku mën na jiite. Dégg nga, ak imaam yi nga xam ne kenn xamul si moom dara, kenn xamut fan la dëkk, kenn xamut fan la jógee, ban askan la cosaanoo, am kooku sax mën na kéeféer te xamoo ko, te kéeféer soo jiitee julli gi baaxul. Ak jaam, waaye jaam nag bu nekkee julli benn julli farata rek la jiite, dara nekkut si. Mais bu nekkee luñ sib mooy mu nekk imaam ratib di jiite, dégg nga, souvent moom dañ kaa sib. Waaye bu nekk nag naafile moom daam jaam mën na jiite, ñëpp mën nañu jiite, borom ak sem ak waayu dëgg cër ak borom ak toqal, borom ak góom, kuñ tàpp, ku xaat, ak ki jëf-jëfi góor jigéen, ak ku ñu réeree mbiram, doomi njaalo. Doomi njaalo tamit sib nañ mu jiite, mais bu nekkee julli naafile la sibuñ mu jiite. Ak jaam naafile sibuñ mu jiite. Wax naan nag jaam julli farata benn bi mën na kaa jiite, mais bu nekk luñ sib mooy mu nekk imam ratib. Wa tajuuz dana dagan imaamatul ama, imam bu gumba, imam gumba dagan na tamit jiite. Wal muxaalifi ak aji wutee fil furuu'i si banqaas, ak aji wutee si banqaas. Moo tax mu ne wal muxaalifi ak aji wutee fil furuu'i si banqaas, wal innina ak borom ak tuuña, dégg nga, wal mujaddami ak kuli, illa ay yashtad la mooy mu tat judaama muhu kulem ga te mooy ngaanam ga, waaye durru mi lor bi man xalfahu su ñu nekk sa ginnaawam, fa yu xaa def na ko soril anhum sa mbooloo ma. Ki nga xam ne ñaar ñi nga xam ne dañoo wutee banqaas, ku nga ki nekk Maalik, ki nekk Shafii, ah kooku ñaar ñooñu mën nañoo jiite, ñaar ñooñu mën nañoo jiitaante. Mais bu nekkee imaam bu nekk sa kanamam, maanaam imaam bu nekk si kanam moom def na moom am na li nga xam ne su ko maanaam su ko defee yow mu nekk si ginnaawam yàq na sa julli te moom yàqut julleem, kooku loolu su ko defee yow sa julli dafay yàqu, mais moom julleem yàquwut de. Ak borom ak tuuña mooy ki nga xam ne zakara si dafa gàtt mën na jiite, ak ku kuli mooy ku ngaana mën na jiite. Waaye bu nekk ngaana gi dafa tat bay lor nit ñi, soobaa dañ koy soril nit ñi, ndax laa dararan wala diraran. Way gis dana dagan uluwul ma'mumi kaweg ma'mum ala imaamihi si imaamam, wala bi satxin doon si terrasse la. Wala yajuz du dagan li imaami ñeel imaam al uluwu kawe ala ma'mumihi si ma'mumam illa bi shay'in lu ndere si dara al yasiri ba aji néew ka shibri nekki sabre wa naxwihi ak yu niroog sabre. Nee na imaam moom jëde, nee na ma'mum moom mën naa kawe imaamam lu toll ni terrasse sax. Moo tax des fois da nga gis nit ñi nekk si kaw kii nekk si kaw jumaa ji di julli, imaam bi nekk suuf. Waaye imaam moom mënut a kawe maamum moom lu may si sebre. Sebre mooy sa baaraam bu njool bi nga tàllal ko ak baaraamu ndey bi, lu toll noonu lu mooy sebre. Loolu maamum sañ a kawe, loolu imaam sañ a kawe maamumam, mais lu ko gën a kawe mu mënu kaa kawe. Dégg nga? Wa in qasada nem jublu na al imaamu imaam awil ma'mum wala ma'mum bi uluwihi si kaweem ga al kibra rëy, batalat yàqu na salaatuhu julleem. Bu nekkee ma'mum bi lu mu kawe imaam gi jublu na si rëy, moom julleem yàqu na. Bu nekkee moo imaam bi lu mu kawe ma'mum bi noonu mooy sebre googu noonu jublu na si rëy, moom tamit julleem yàqu na. Waaye nag bu nekkee ëpp na sebre 100 000 rëy sax julleem yàqu na. Dégg nga? Te moom kii ni imaam bi su yàqoo jullim gi su yàqoo julli ma'mum gi dafay yàquwaale. Waaye fee waxoon na la ne la si ginnaaw ne la soo royee si ginnaaw imaam bi nga xam ne dafa tojle, Tey toj ga moom yi ñaar ñëpp seen julli yàqu na. Mais bu nekk imaam gi dafay dugg si julli gi te xamul ne moom toj la na, dem ba sa biir mu xam ne moom kat ba muy dugg si julli gi tojlewut, wala mu dem ba sa biir julli gi mu doog a toj la te kiiwut ko, tayut ko, dafay génn rek wax keneen mu àggale julli gi, daal di yeggali nit ñi, nit ñi julli yeggali seen julli gi. Bu nekkee nag kenn bañ naa jiite, ñoom ñëpp kenn ku nekk continuer sa julli bopp, yeggali julli gi, daal di sëlmal dem. Min shuruutil ma'muum, bokk na ci shartay ma'muum yi, an yanwiya, mooy mu yéene al iqtidaa roy, al iqtidaa roy bi imaamihi, si imaamam. Waaye nag wala yushtaratu, defuñ shartal fi xaq imaam yi, si xaq imaam, an yanwiya mu yéene al imaamata jiite, illa fi arba'i masaila, lu may si ñeent, waaw, lu may si ñeent masala: fi salaatil jumaati, si julli juma, wa salaatil xaw jam'i, ak julli boole, wa salaatil xawfi, ak julli ragal, wa salaatil istixlaafi, ak julli kutal. Wa zaada, yokku na baadum ñenn ñi, fadlal jamaati, ngëneelu mbooloo, alal xilaafi, ak ànd ak wute, fi dalika, si loolu. Neen bokk na si chartaay ma'mum yi mu yéene roy si imaam. Moom su ñëwoon rek commencé julli rek, kooku baaxul, mais dafay war a yéene roy si imaam bi nii. Waaye nekkul charte si kii bi, nekkul charte si imaam saa si julli, saa si jiite ma'mum mu jiite, mu yéene jiite ma'mum yi, lu mooy si ñeent julli. Mooy ban ak ban? Mooy salaatul jumaati, julli juma. Julli juma, il faut ma'mum bi yéene roy si imaam bi, mais imaam bi tamit yéene jiite ma'mum yi. Ak julli boole. Julli boole mooy comme ça ni Yàlla ji di taw, nga xam ne suñ demee te ña ngi si jumaa ja, suñ demee maanaam te ña ngi si jumaa ja masalan, te timis jot na, te suñ jullee timis ba pare delluwaat kër ga, duñ mën a dellu si julli gexe ndax ban bu bari ak lëndëm. Ñu ne kon nañ xaar tuuti, daal di julli timis, noddu si digg jàkka ji, julli gexe boole ko, daal di dem ñibbi. Ñaar yooyu noonu moo imaam bi dafa war a jiite, déedéet, dafa war a yéene jiite ma'mum yi. Wa salaatul xawfi, ak julli ragal. Julli ragal moom benn nga ragal noon yi wala nga ragal ndogment yi ak loo mën a ragal. Dafa am ñi nga xam ne dañuy xaaj nit ñi ñaari xaaj: ñii taxaw si ginnaaw imaam bi julli ñaar ràkk, bu nekkee julli ñeent ràkk la, suñ taxawee si ginnaaw imaam bi julli ñaar ràkk, après imaam bi toog wala mu jug taxaw, ñoom yeggali, ñoom ñu jug yeggali seen ñaar ràkk yu des, daal di sëlmal dem imaam bi. Après ñeneen ñi ñëw taxaw si ginnaaw imaam bi, après imaam bi jiite leen yeneen ñaar ràkk yu des, après imaam bi sëlmal, ñoom ñu jug yeggale yeneen ñaar ràkk yu des. Kooku imaam bi dafa war a yéene jiite mbooloo mi. Wa salaatul istixlaafi, ak julli kutal, moom laa la wax sànq, mooy imaam bi nga xam ne dafa tojle te tayu ko, wala mu dugg si julli gi te ba muy dugg amut njàpp, suba su ko fàttali ko dafay génn julli gi jiital keneen. Mais moom muñ jiital noonu, su yéenewut julli maamum bi, maanaam jiite maamum yi, moom muñ kutal noonu, ñoom ñëpp seen julli baax na, mais duñ am ngëneel mbooloo. Dégg nga, julli gi moom baax na, mais duñ am ngëneel mbooloo, ndax su leen neexoon jiite julli kenn kenn, kon que su leen neexoon jiite, maanaam julli kenn kenn, waaye nag moom ñëw gum ñëw si kanam di leen jiite, loolu mbooloo la, kon dafa war a yéene. Su yéenee daal am ngëneel mbooloo, su yéene wut duñ am ngëneel mbooloo. Mi ne wa zaada, yokk na baadum ñenn ñi, fadalal jamaati, ngëneel mbooloo, alal xilaafi, ànd ak wute, fi dalika, si loolu. Xam nga dañoo wax ne maanaam imaam bi ñett yi nii, te mooy julli juma ak julli boole ak julli ragal, su yéene wut baaxut. Mais bii moom wa salaatul istixlaaf yi, su yéenee moom am na ngëneel mbooloo, waaye su yéene wut ba tey baax na. Mais loolu wute la de. Am na ñu ne su yéene wut julli gi baax na, mais duñ am ngëneel mbooloo, waaye su yéenee nag julli gi baax na te am nañ ngëneel mbooloo. Am na ñu wax loolu. Am na ñu ne moom su yéenee baax na te am nañ ngëneel mbooloo, su yéene wut baaxul. Wa yustahabu, def nañ sopp, taqdimu sultaan yi, jiital buur, fi imaamati, si imaam, summa rabbul manzili, topp borom kër gi.
Sumal mustajiru topp aji luye, yuqaddamu def nañ ko jiital alal maliki sa aji moom kër gi. Suma zaidu topp aji do kii dollee ko fil fiqhi si fiq. Suma zaidu topp aji dollee ko fil xadisi si xadis. Suma zaidu topp aji dollee ko fil qiraati si jàng yi. Suma zaidu topp aji dollee ko fil ibadati si jaamu Yàlla yi, maanaam fil ibadati si jaamu Yàlla. Sumal musinnu topp aji magee fil islaami si lislaam. Suma du nasabi topp borom askan. Suma jamilul xalqi topp ku gën a rafet bind. Suma xasanul xuluqi topp ku gën a rafet jikko. Suma xasanul libaasi topp ku gën a rafet yére. Dégg nga, fii nag moom soo ñëwee sooy tànn imaam si jàkka ja ak sooy tànn imaam sa kër ga da leen a jaxase. Moom nee na sooy tànn imaam njëkkeel buur, buur bu jàng nag laa wax, te sarta imaam yi dajee si moom. Bu nekkee buur bi sarta imaam yi dajee na si moom te mën na jiite, waaye tamit am na yeneen borom xam-xam yu mën a jiite, sooy jiital, jiital buur bi. Kooku mooy sa wàllu jumaa ja. Bu nekkee sa wàllu kër ga nag moom, yéen ñëpp dajee sa kër ga di julli, masala ngeen nekk fa gan, jiitalal borom kër gi. Bu nekkee borom kër ga ma nga fa, maanaam borom kër gi moo luyee kër gi, kam ko luyee noonu ngeen jiital, ndaxte kam ko luyee moo gën a xam kër ga. Dégg nga, fan la sobe yi nekk, fan moo laab, dégg nga, ak genre yooyu. Moo tax mu ne suma rabbul manzili suma mustajiru yuqaddamu alal maliki si aji moom ja. Naka noonu tamit sooy jiitee sa jumaa ja, maanaam sooy jiital imam sa jumaa ja, suma zaidu fil fiqhi, jiitalal ku gën a dégg fiq. Suma zaidu fil xadis, bu nekkee ku gën a dégg fiq nekk fa, ñoom ñëpp tolloo si fiq, nga jiital ku gën a dégg xadis wala ku gën a mokkal xadis. Suma zaidu fil qiraati, bu nekk ñoom ñëpp tolloo si xadis, jiitalal ku dàq jàng, maanaam ku gën a mën alquran ak ku gën a mokkal. Suma zaidu fil ibadati, topp ku gën a dolleeku si jaamu Yàlla. Bu nekk ñoom ñëpp dégg fiq, dégg xadis, dégg mokkal alquran, jiitalal ko dàq jaamu Yàlla sa ñoom. Sumal musinu fil islaam, topp ku mag si lislaam, maanaam ku njëkk a dugg si lislaam yàgg fa, wala ku njëkk a judd rek si lislaam. Bu nekk ñoom ñëpp duggandoor si lislaam. Suma zu nasabi, topp borom askan, jiital la borom askan. Borom askan mooy ki nga xam ne askanam moo gën a foor askan ñeneen. Bu nekkee ñoom ñëpp tollu askan. Suma jamilul xalqi, topp ku gën a rafet bind, ki nga xam ne moo gën a am taxawaay bu rafet yooyu noonu, moo gën ku kii ne xogge. Suma xasanul xuluqi, topp ku gën a rafet jikko. Bu nekk ñoom ñëpp tolloo si loolu, jiitalal ku gën a rafet jikko. Dégg nga, bu nekk ñoom ñëpp tolloo si jikko. Suma xasanul libaas yi, topp ku gën a rafet yére, seetal ku gën a rafet yére. Lii nag mooy ki nga xam ne danga koy tànn imam sa jàkka ja. Na ko noonu tamit bu nekkee yow yaay borom kër gi, am na ñu la seet si te yow xamoo dara, sooy jiital te fekk yéen a ngi war a julli sa kër ga, toppalante ko nii. Dégg nga, tànnal ku gën a dégg fiq, après topp ku gën a dégg hadis, topp ku dàq jàng alquran, topp ku dàq jaamu Yàlla, topp ku mag si lislaam, topp ku kii ni borom askan, topp ku gën a rafet bind ak ku gën a rafet jukk ak ku dàq yére. Waman képp ka nga xam ne kaana nekk na lahu ñeel ko xaqun xaq fi taqdimi si jiit fil imamati si imam, wa naqasa mu wàññeeku an darajatiha si darajaam, ka rabbi daari comme borom kër ga, in kaana nam nekk na abdan di jaam, aw imraatan wala jigéen, aw gayri alimin wala nekk borom xam-xam, masalan si misaal, fa innahu na ko moom yustahabu def nañ sopp lahu ñeel ko an yestaniba mu wuutal man ki nga xam ne huwa moom alamu moo gën a xam minhu si moom, wallahu Yàlla alamu moo gën a xam. Mu nekkee kii ni borom kër gi la, dégg nga, xam nga borom kër gi moo gën a am xaq si jiite, waaye nag moom dafa am lu ko wàññi te moom mooy muntu jiite, wala am na dara li nga xam ne si imaam la war a nekk te nekku si moom, sopp nañ mu jiital keneen, waa ji nga xam ne moo gën a xam, ñooñu daal di jiite. Masalan bu nekkee moom mën na jiite, mais dafa am dara si daraja imaam loo xam ne dafa wàññeeku si moom, mën na jiital keneen. Mais bu nekkee moom mënut jiite, kum jiite jiite gi du baax, souvent moom te war nañoo jullit, dafa war mu jiite keneen, mu jiital keneen.
Moom su leen jiitee julli gi baaxul. Comme ça ne jigéen dafa war mu jiital kenn, ndax moom su leen jiitee jiite gi baaxut. Mais bu nekkee moom su leen jiitee jiite gi baax na, comme jaam, dañuy sopp rek mu jiital keneen. Baabu salaatil jumaati, li mooy buntu bi jàngale julli juma. Buntu bi jàngale julli juma. Julli juma nag, dégg nga, fardu ayni la, kenn mënu kaa defal kenn. Yàlla wax na ne: yaa ayyuha alladina amanu ida nudiya lissalaati min yawmi aljumaati fasaw ila dikrillahi wa darul bay'a. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, suñ noddi juma si bisaa juma, dox leen jëm sa juma ja te ngeen bàyyi jaay. Dalikum xayru lakum in kuntum taalamun. Dégg nga? Waaw. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: laqad hamamtu an amura rajulan yusalli binnaasi thumma uxarriqu ala rijalin yataxallafuuna an yawmi aljumaati buyutahum. Nee na yittewoo naa ma digal, maanaam bis ajuma jot ma jiital kenn si gaay yi mu jiite nit ñi, ma dem sa ña nga xam ne dañuy wute juma, ma lakk seen kër yi. Dégg nga? Kon julli juma farata la. Moom julli juma, wax ju gën a wér, ñu ngi ko farataal si rabi al awal. Rabi al awal si at bu njëkk si gàddaayu gi. Kon ñu ngi ko farataalee si Madinatul Munawwar. Njël benn àjjuma bi nga xam ne yonent bi julli na ko, moom jàkka kii la, mooy jàkka Bani Salim bun Awf, foofu la ko jullee si 16e jour si rabi al awal. Waaw. Waaye nag am na ñu ne julli juma Màkka lañ ko farataalee, mais yonent bi ba mu nekkee Màkka mënul koonu julli. Dégg nga? Waaw. Waaw. Julli juma nag am na ñu war, waaye gi dana ko jàngale. Moo tax mu ne: wa salaatu jumuati, julli juma, fardun farata la, ala ayaani war jëmm yi, wala haa ñeel na ko shuruutu wujubin, chart yu koy waral, wa arkaanun ak ay ponk, wa aadaabun ak ay teggin, wa adaarun ak ay ngant yoo xam ne tubiixu dana dagan ataxallufu wuute anha walis jumaa ji. Dégg nga, julli juma am na ay chart yi nga xam ne da koy waral, am na ay ponk yi nga xam ne il faut mu am si jumaa ji, jumaa ji doog a baax, am na ay teggin yi nga xam ne nit ki war na kaa teggin doog a dem jumaa, am na ay ngant yi nga xam ne su la dalee mën ngaa wuute jumaa ji. Fama shurutu wujubiha, ndaal chart yu koy waral, dégg nga, fa sabaatun, juróom-ñaar la. Chart yu koy waral juróom-ñaar la. Al islaamu mooy doon jullit, kéeféer jumaa waru ko. Dégg nga? Wal buluuxu ak jot baax, ku jotut baax jumaa waru ko. Kéeféer su jullee jumaa, jumaa gi baaxut, maanaam jumaam baaxut. Wal buluuxu ak jot baax, xale su jullee jumaa, jumaam baax na, mais jumaa waru ko. Dégg nga? Wal aqlu ak am xel, dof su jullee jumaa, jumaam baaxut te jumaa waru ko. Ndaxte yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na: rufi al qalamu an thalaatin. Big bi daat, big bi bind bàkkaar ba, yëkkati nañ ko si ñett. Mooy kan ak kan? Almajnunu xatta yafiqa, dof lu mooy mu qiqi, maanaam lu mooy xel mu dellu siwaat. Wa naimu xatta yastayqida, ak kii nelaw lu mooy mu yeew. Wa sabiyu xatta yabluga, ak xale lu mooy mu jot baax. Wa dhukuriyatu ak doon góor. Góor juma war na ko. Nga dégg gis ne jigéen su juma waru ko, mais su jullee juma, jumaam baax na. Dégg nga? Wal xurriyatu ak doon gor. Gor su gor juma war na ko, mais bu nekkee jaam la moom juma waru ko, mais nag su jullee juma, jumaam baax na. Wala iqaamatu ak sax, kon kii sax te tukkiwut juma war na ko, mais si tukki juma waru ko, mais nag tukki bu jër a wàññi la, mooy thalathatu amyaal, 3 mil. Dégg nga? De Kii kon moom waa ji bu nekkee dafay tukki tukki mu wàññi, juma warut ko, dégg nga, juma warut ko. Wa sixatu ak wér, wér waa ji nga xam ne dafa wér juma war na ko, mais bu nekkee dafa feebar juma waru ko, wala mu am ay tawat si yaram bi. Kon ñii la juma war, na nekk jullit, am kii ni jot baax, am xel, doon góor, doon gor, sax te wér. Kii tukki nag suy tukki tukkam wàññi la, mais bu nekkee tukki wut, bu nekkee dafa sax wala mu tukki tukki bi nga xam ne matul wàññi, kooku juma war na ko. Tukkim wàññi nag am na ñu ne na doon 78 kilomètres, dégg nga, kilomètre am na ñu wax loolu. Demee si fiqhu alwaadix danga ko fa gis, dégg nga. Naka noonu tamit wa amma arkaanuha ndaal ponk yi fa xamsatu juróom lañ, ponk jumaa yi juróom la. Bi ci njëkk almasjidu mooy jàkk alladi bi nga xam ne yekkunu dana nekk jaamian di jumaa. Barab bu ñu jullee bu mu nekk jàkk na nekk juma. Moo tax fii nii si Sénégal da ngay gis ajuma dañuy bàyyi jàkk yi dem juma ji. Asaani ñaareel ba aljamaatu mooy mbooloo. Ñaareel ba mooy mbooloo. Te walay sa nekkut lahum di leen ñeel ñoom mbooloo ma xaddun doyo inda Malik fa Malik, te mbooloo ma amul doyo fa Malik, dégg nga. Bala fi nekk laa budda du mën a ñàkk an takuna mooy mu nekk jamaatan di mbooloo boo xam ne tataxarraa dana saxee bihim si ñoom xareetun dëkk. Ñoom daa moom daa nee na Malik lu mu gis si mbooloo mooy na nekk mbooloo mi nga xam ne dañ mën a sanci dëkk, dégg nga, dëkk dana mën a taxawee si ñoom. Waaye nag lii nag moom nekkut si pour ñu taxawal mbir mi julli juma. Juma ji maanaam lii ni mi ngi bokk si charte ñiy tabax juma. Xam nga soo demoon si àll bi nga xam ne kenn du fa dëkk, ñaar nit rek fa nekk, xam nga ñaar ñooñu dëkk mënuñ taxawee si ñoom, ñu tabax fa juma, kooku noonu mënuñ faa julli juma. Mais bu nekkoon lu mat ay 100 nit la nga xam ne mën nañoo sanc foofu noonu dëkk fa sax fa, jumaa ji taxawee si ñoom, kooku noonu mën nañoo tabax jumaa ji. Moom nag fii loolu fa wax, mais lii lu mu wax nii mooy pour ñu tabax jumaa ja, waaye pour ñu julli jumaa moom, dégg nga, foofu noonu 12 góor rek baax na fa. Moo tax mu ne war a jaxa lëngal na baadu aimmatina ñenn si suñu njiit ñi si ngiru Malik anaa ne moom tajuus dana dagan bi 12 rajulan si 20 si 12 góor, baaqi na ñeeway des li salaamiha jëm ba si sëlmala imam ga. Nee na ngiru Malik daal am na suñu mag ñu ne jumaa yi daal na mat 12 góor ñu taxaw julli ba julli imam ba jeex, jumaa ji doog a baax. Waaye nag bu nekkee dañu julli ba si kanam kenn ki toj la wala kenn ki dee wala kenn ki dem, su boobaa ñoom ñëpp seen julli baaxul, dégg nga. Kon boobu mooy julli bi nga xam ne julli farata la te imaam te ma'mum bi mën na kaa yàq, dégg nga. Te mooy imaam bi nga xam ne déedéet, te mooy julli jumaa bi nga xam ne 12 góor ñoo fa nekk ak imaam, léegi après ñu julli ba si kanam kenn ki dem, dégg nga. Waaye nag loolu nag ngir Maalik la, ngir Maalik nag jëlee nañ fa ñaari wax, dégg nga. Boobu mooy wax ju njëkk ja, mooy na mat 12 góor, dégg nga. Ñaare ba nag moom mooy jumaa ji daat na nekk maanaam pour jumaa ji baax na nekk mbooloo mi nga xam ne mën nañoo sanc dëkk, dégg nga. Kon ñaari wax yooyu yëpp am nañ fa. Wuteeg Shafii moom, Shafii moom nee na il faut mu mat 40 góor, 40 góor te mooy 40 góor ànd ak seen imam, dégg nga. Waaw, Atalisu ñetteel ba, al xutbatu al ula, mooy xutba gu njëkk ga. Waxee moom ruknun ponk la ala saxiix, si wax ju gën a wér. Xutba gu njëkk ga ponk la si wax ju gën a wér. Su ñàkkee si jumaa ji, jumaa ji baaxul. Wa kazalika naka noonu al xutbatu thaniya, xutba ñaareel gi, ala mashhuri, si wax ju gën a siiw. Naka noonu xutba ñaareel gi tamit ponk la. Wala budda du mën a ñàkk an takuna mooy mu nekk moom xutba ga baada zawali, ginnaaw tisbaar, wa qabla salaati, ak njëkk julli gi. Xutba gi dafa nekk, na nekk njëkk julli gi te na nekk ginnaaw tisbaar. Kon suñ julli woon ba pare doogu xutba baaxul, wala balaa tisbaar ñu doog a ñu xutba ba pare tisbaar doog a jot baaxul, dégg nga. Wala si nekkul fil xutbati, si xutba gi xaddun doyo inda malikin, fa Malik aydan ba tey. Xutba gi si ngiru Malik amul doyo. Soo ñëwoon ne bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, ittaqullaha wa faalu ma ya'murukum watruku ma nahakum, assalaamu aleykum wa rahmatullah, qumu ila salaati, kooku xutba gi baax na. Wala budda du mën a ñàkk an takuna mu nekk mimma si li nga xam ne tusammihi dana ko tuddee al arab, arab yi, xutbatan mi xutba. Waaye nag xutba gi du mën a ñàkk nekk li nga xam ne arab yi dañ ko tuddee xutba. Soo ñëwee ne asalaamaaleykum wa rahmatullah, alhamdulillah, jug leen julli, kooku noonu nekk xutba. Mais na nga wax wax ji nga xam ne arab yi dañ ko tuddee xutba, comme ça ni sànq lu ma wax ni wala lu ko ëpp sax. Wa tustahabu, sopp nañ ataharatu laab fiihima si ñoom ñaar, sopp nañ laab si ñaar xutba yépp. Kon soo xutba woon ba pare doog a jàpp julli, julli gi baax na, mais sopp nañ nga laab. Wa fii wujubil qiyaam, nekk na sa war ak taxaw la huma ñeel ñoom ñaar taraddudun déng déng. Am na ñu ne da ngay toog, am na ñu ne da ngay taxaw, dégg nga. Ñu ne taxaw kii nii, ñu ne taxaw gi dafa war, mais loolu am na wutee daal. Araabi ñeenteel ba, al imaam mooy imaam, mooy njiit. Min sifatihi, bokk na si melokaanam, an yakuna mooy mu nekk mi man di bokk si ñi nga xam ne tajibu dana war alayhi si moom aljumaatu juma. Ixtirazan wattandiku mina sabi si xale, wal musaafiri ak aji tukki, wa gayrihima ak kurud ñoom ñaar. Mi man si ki nga xam ne lam, mi man si ñi nga xam ne lam tajib waru leen alayhim si ñoom, maanaam jumaa waru leen. Ñeenteel ponk ba pour jumaa ji baax, na imam jiite. Bu nekkee imam bi jiitewut, bu nekkee imam bi jiitewut, su boobaa ku ñëw rek julli yow kenn kese, su boobaa jumaa ji baaxut. Waaye nag imam bi na nekk ki nga xam ne chata imam bi da yéene si moom. Bu mu nekk xale, suñu jiitee julleem baax na, mais ñoom seen julli baaxut. Bu mu nekk aji tukki nga xam ne dafay tukki tukki wàññi. Waaye nag wa yushtaratu def nañ chartal an yakuna mooy mu nekk almusalli aji julli ga bil jamaati si mbooloo, huwa moom alxaatibu mooy aji xutba ga, illaa li udrin lu may ngànt boo xam ne yamnaahu dana ko tere min dalika si loolu, min maradin si lu mel ni feebar, aw jununin wala dof, aw naxwi dalika wala yu niroog yooyu. Wa yajibu dana war intidaaruhu muñuniku lil udri, xaar ko lil udri ngir ngànt alqaribi bay aji jege, ala asaxi si wax ju gën a wér. Ka nga xam ne moo xutba su paree moom moo war a jiite. Waaye bu nekkee dafa xutba ba pare am ngànt, comme ça ni mu feebar wala mu daanu xëm wala yu demee noonu, keneen mën naa jiite. Waaye bu nekkee ngànt gu ndaw la, comme dafa xutba ba pare rek war a jiite, daal di bore, daal di génn, mën nañ kaa xaar tuuti mu daal di dem raxas loolu noonu, ñëwaat continuer kabaar julli. Waaye bu nekk ngànt gi moom dafa yàgg trop, dañuy jiital keneen. Waaye moom nee na moom lu gën a wér mooy bu nekkee ngànt gi ngànt gu xoyof la, mën nañ kaa, dafay war ñu xaar ko, dégg nga, dafay war ñu xaar ko mu dem dindi ko ñëwaat. Bu nekkee ne ngànt gi dafay yàgg, dañuy jiital keneen. Alxaamisu juróomeel ba, mawdiu listitaani mooy barabu dëkkuwaay. Barabu dëkkuwaay bu nekkee jumaa ji dañ kaa tabax sa àll ba, wala ñu koy tabax duñ sax comme ay nuura naabe wala ay sàmmkat, dégg nga, su waa foofu noonu mënuñ faa tabax jumaa.
Mais nañ ko tabax fi nga xam ne ñoom ñaar ñoom attan nañ seen bopp, mën nañ faa dëkk te duñ fa jógee, néewuñ doole. Dégg nga? Moo tax mu ne falaa tuqaamu, defuñ taxawal aljumaatu juma illa fi mawdiin, lu may si barab bi nga xam ne yustawtanu, def nañ dëkk fii si moom, wa yakuna mu nekk maxallan di barab li iqaamati ñeel sax boo xam ne yumkinu dana jàpp ne almaswa sax fii si moom, bala dan dëkk bu mag la, kaana la nekk aw xareetan wala dëkk bu ndaw. Foofu la ñuy taxawalee juma. Dégg nga? Waaye duñ ko tabax sa àll ba nit ñi dafa jullee, wala ñi nga xam ne moom dañuy wër rek, suñ tabaxee juma foofu, foofu kenn du fa jullee juma. Wa amma aadaabul jumaati, waaye teggini jumaa yi nag moom, fa thamaniyatun, juróom-ñett la. Teggini jumaa yi juróom-ñett la, waaye nag mën na kaa ëpp. At naat lépp li nga xam ne dafay taaral jumaa ji rek te teggin la rek def ko. Alxuslu, mi ne al awwal, bu si njëkk bi, alxuslu mooy sangu, lahaa ñeel jumaa ja, wa huwa moom sunnatun sunna la indal jumhuri, fa mbooloom borom xam-xam ya. Mi ne sangu ñeel jumaa ji teggin la, mais borom xam-xam yu bari sunna la sa ñoom. Wa min shurutihi, bokk na si ay chartam, an yakuna mooy mu nekk muttasilin di aji jokku bi rawaaxi sa dem ga. Da ngay sangu rek daal di dem. Soo sangoo xaar tuuti, moo tax mu ne fi niqtasala, nem sangu nga, wastaxala, déedéet, fi nistaxala, nem sangu na, wastaxala mu daal di soxlawoo bi gadaa in si añ, aw nawmin wala nelaw, aadana baamu alxusla sangu ga alal mashhuri si wax ju gën a siiw. Bu nekkee da ngaa sangu ba pare añ wala nga nelaw wala nga def leneen yooyu noonu, su boobaa da ngay bamtuwaat sangu ga si wax ju gën a siiw. Athaani ñaareel ba, asiwaaku mooy soccu. Athaalisu ñetteel ba, xalqu shaari mooy wat karaw, moo xam karaw naq la wala poqutaan, dégg nga. Araabiu ñeenteel ba, taqlimul adafiri mooy lelliwee. Alxaamis juróom kii ba juróomeel ba, tajannubu ma mooy teel la nga xam ne yatawalladu dana juddoo minhu si moom raihatu xet alkarihatu bañ sib. Nee na asadis juróom benneel ba, atajammulu mooy taaru bi thiyaabi si yére alxasanati ya rafet. Asaabiu juróom ñaareel ba, atatayibu mooy gëttu lahaa ñeel jumaa ja. Athaminu juróom ñetteel ba, almashyu mooy dox lahaa ñeel jumaa ji duuna rukubi walis war, illa li udrin lu mooy ngant boo xam ne yam naaw dana ko tere min dalika si loolu. Bokk na si teggin jumaa yi, dégg nga, socc. Bokk na si teggin jumaa yi wat karaw. Wax naa la sànq yan karaw la ñuy wat. Bokk na si teggin jumaa ji lelli wee, maanaam dagg sa weey. Bokk na si teggin jumaa ji teet bépp xeet bi nga xam ne dafay jur xet guñ sib. Bokk na si teggin jumaa yi, dégg nga, sol yére yu rafet. Bu nekkee àjjuma la, sol yére yu weex moo gën, donte sax beesut, su beesee mu gën a gënati. Waaye bu nekkee nag si tabaski la moom wala korite, sol yére yu bees moo gën, donte weexut. Dégg nga? Dégg nga? Bokk na si teggin jumaa yi parfum, maanaam xeñ xet gu neex, moo xam yu ñu xet yooyu noonu ñuy def si pokotaan la, wala yu ñuy def si yére, wala yu ñuy def si bopp, genre los ko lañ yooyu. Bokk na si teggin jumaa yi dox jëm sa jumaa ja walis ngay war. Bu nekkee nag ngant moo tax nga war, dara nee ko si. Wa amal aadaaru, ndaa ngant yi al mubihatu yee aji dagan li taxallufi ñeel wuti anha walis jumaa ja. Bu nekkee ngant yi nga xam ne nag moom soo ko amee mën ngaa ñàkk dem jumaa. Min zalika bokk na si loolu almataru taw ashadidu bay aji tat, wal waxlu ak bataxu alkathiru bay aji bëri, wal mujazzamu ak aji kuli, maanaam ngaana alladi ki nga xam ne taduru dana lor raayxatuhu xetam ga bil jamaati sa mbooloo ma, wal maradu ak feebar, wa tamridu ak feebar le, ba yekkoone si mu nekk indahu fa moom ahadun kenn min ahlihi si ñoñom maridan di aji feebar, ka zawjati comme jabar, wal waladi ak doom, wa ahadil abawayni ak kenn si ñaari waajur yi, te walay sa nekkut indahu fa moom man yaawluhu ku koy wuutu, fa yaxtaaju mu soxla ila taxalufi jëm su wuutee ga li tamridihi ngir feebaram, ngir feebar leem. Bokk na si teggini jumaa yi, dee bokk na si ngant jumaa yi yi nga xam ne nit su ko amee mën naa wuti jumaa ja, mooy taw bu tat ak bataxo. Dégg nga? Bu nekkee dafa am batax, kii nii, taw bu tat nga xam ne mënoo saa génn sax dem jumaa ji, mën na laa këf, wala mu genre demee noonu, wala mu yàq sa yére, mën ngaa toog ñàkk dem jumaa. Ak bataxo mu leen la yoon bi moom amoo benn yoon boo war a jaar, te yoon bi soo fa jaaree bataxo bi dalay yàq sa yére yépp, mën ngaa toog benn bañ a dem jumaa. Mais bu nekkee yoon bi am na bataxo, mais mën ngaa wiiri Dara nekku si. Ba taxu ba aji bari. Dégg nga? Waaw. Bokkoon na si teggin jumaa yi, koo xam ne dafa am kuli, maanaam ngaana gi nga xam ne xet gi dafay lor nit ñi, mën naa ñàkk ñëw jumaa. Dégg nga? Wala su ñëwee na sori nit ñi, toog nale, nga xam ne du lor kenn. Naka noonu képp ku am, dégg nga, xet gu naqadi, maanaam ku lekk soble wala genre yu demee noonu, te fekk teyit ko, kooku na ñëw jumaa, mais na beru nit ñi. Bu nekkee nag moom moo ko tey, jumaa war na ko, na ñëw, mais na beru nit ñi, toog ne. Naka noonu bokk na si teggin jumaa yi, nga feebar feebar boo xam ne mënoo dem jumaa, wala nga feebar la, maanaam nga am doom ju feebar, wala jabar ju feebar, wala ñaari waajur ju feebar, te amoo kenn ku la fa xaar ba nga dem jumaa ba ñëw, toog fa nga gàddaleen, moo gën nga ñëw jumaa. Wa min dalika, bokk na si loolu, ida xtudira, nem teewal na ahadun kenn si ñoom, min aqaaribihi, si ay njege ñaaleem, aw ixwaanihi, wala ay mbokkam. Qaala, wax na malikun Malik, fi rajuli, si góor goo xam ne yahliku, dana xalaku, maanaam dana dee yowmal jumaati, bisa ajuma, fa yataxallafu, mu wutul, indahu, fa moom, rajulun, góor, min ixwaanihi, si mbokkam, yanduru, mi xool, fi sha'nihi, si mbiram, la ba'sa, ayut, fi dalika, si loolu. Bu nekkee dafa am mbokk bi nga xam ne dafay sukuraat, dégg nga, Malik nee na mën naa toog xool mbokkam ma walis mi dem jumaa. Su amee kam fa taaj, kooku di ko xool, kooku noonu moom na dem jumaa. Mais bu nekk moom rek fa nekk, mën naa toog xool xaalu deyam, mu koy jàngal ay Yaasin noonu si bopp ba, su di ko jàngal Yaasin, dégg nga, wala mu koy sax baatu laa ilaha illallah pour mu dem demin bu rafet yooyu noonu. Dégg nga? Wa minha, bokk na si nganti, law xaafa, bu ragaloon, ala nafsihi, si boppam, min darbi zalimin, si dóor ak aji tooñ, aw xabsihi, wala tëj ko, aw wa axdi maalihi, ak jël alalam. Wa kadalika, naka noonu, al mu'siru, aji ñàkk, yaxaafu, dana ragal, an yaxbisahu, mu tëj ko, garimuhu, kiliyaanam ba, ala asaxi, si wax ju gën a wér. Bokk na si ngant jumaa yi mooy kii nii su génnee dana am waaju ko dóor, waaju ko tooñ dóor ko, te amul fenn fu mën a jaar ba daw kooku noonu, foofu rek la mën a jaar, te su demee dana ko dóor, wala sax mu jàpp ko tëj ko si tooñeel, wala mu jël alalam, wala su demee jumaa dañ ñëw këram jël alalam, te amul kenn kum fa taaj sa kër ga, wala yoon bi wóorut, kooku mën naa toog ñàkk dem jumaa. Wala sax moom dafa ñàkkoon ba leb, te ba mu lebee ñàkk na ba amul mu fayee, su génnee dañ ko gàccaal wala ñu tëj ko, su boobaa mën na toog ñàkk dem jumaa. Mais bu nekkee leb na ba pare am, mais moom moo bañ a fay, wala sax ba mu doon leb da doon caaxaan, kooku noonu dafa war mu dem jumaa si wax ju gën a wér. Maanaam dafa war mu dem jumaa. Mais bu nekkee ñàkk rek, ñàkk ko na tax a leb te amut, wax ju gën a wér mooy na toog bu mu dem jumaa. Wa min zalika, bokk na si nganti, al ama, gumba, allazi, bi nga xam ne laa qaayida, déet aji ommat, lahu, di ko ñeel. Amma law kaana, waaye bu nekkoon, lahu, di ko ñeel, qaayidun, aji ommat, aw kaana, wala mu nekk, mi man di bokk si ñi nga xam ne yahtadi, dana gindeeku, li jaamia, jëm si jumaa ja, bila qaayidin, si lu du aji ommat, falaa yajuuzu, du dagan, lahu, ñeel ko, ataxallufu, wuute, anha, walis jumaa ja. Nee na bu nekkee waa ji moom gumba la te amul kenn ku ko ommat te mënut dem jumaa ja, kooku na toog ñàkk dem jumaa. Mais bu nekkee am na waaju ko ommat, donte sax da koy fay, kooku noonu na dem jumaa. Bu nekkee am na lu mu ko fay la wax. Bu nekkee nag mën na kaa ommat sans ma koy fay, na ko ommat mu dem jumaa ja. Mais bu nekkee da kaa laaj fay te amul xaalis, amul dara, mën na toog ñàkk dem jumaa. Mais bu nekkee moom mën nga kaa ñàkk ommat de, mais bokk na si ñi nga xam ne mën nañoo téye bant di gindee ko ba si jumaa ja, kooku na dem jumaa. Wa yaxrumu, dana xaraam, asafaru, tukki, inda zawali, si jamono tisbaar. Su demee ba tisbaar jot, nga xam ne jumaa rek a des, dafa xaraam si nit ki mu tukki. Moo tax mu ne min yawmil jumaati, si bisi ajuma. Ala man, si ki nga xam ne tajib, war na ko, alayhi, si moom, al jumaatu, jumaa. Képp ki nga xam ne jumaa war na ko, dégg nga, demee ba bis ajuma ba tisbaar jot, dafa xaraam si moom mu tukki. Ndax jumaa war na ko, ndax su demee dafay tàdd jumaa. Waaye bu nekk jumaa waru ko, comme xale la wala jigéen la, Wala jaam la, kooku mën naa tukki. Wa kadalika naka noonu yaxramu dana xaraam alayhi si moom alkalaamu wax, wa naafilatu ak naafile, wal imaamatu imaam ba yaxtubu ma ngay xutba, sawaun moo xam kaana nekk na fil xutbatil ula si xutba gu njëkk ga, aw thaniyati wala si xutba ñaareel ga. Naka noonu ki nga xam ne dañoo nekk waa ji dafa xaram si moom muy wax bu nekk imaam dafa nekk si xutba gi wala muy naafile te imaam mi ngi si xutba gi, moo xam si xutba gu njëkk gi la wala xutba ñaareel gi, bu mu fa wax te bu mu fa naafile. Wa yajlisu na toog arrajulu góor, wala yusalli bu mu julli, illa an yakuna lu muy mu nekk talabasa lamboona bi naflin si naafile qabla duxulil imaam njëkk dugg imaam bi, kon fa yutimma na mottali daalika naafile googu, maanaam daalika loolu. Bu nekkee dafa ñëw fekk imaam baa ngi xutba, na toog bu mu naafile. Waaye bu nekkee moom daloon naafile ba si kanam imaam bi dugg commencé xutba, kooku na yeggal naafile gi ba pare doog a toog. Dégg nga? Wa yaxramu dana xaraam al bayu jaay, al bayu jaay wa shiraawu ak jënd indal adaani si jamono noddu. Jaay dafa xaraam ba sa jamono ba tisbaar jotee ñi noddu ak jënd. Moo tax mu ne wa yaxramu dana xaraam al bayu jaay wa shiraau ak jënd indal adaani thani si jamono noddu ñaareel ba. Waaye nag bu nekkee ne jamono noddu gu njëkk gi la nga xam ne tisbaar jotagut, su boobaa jaay dagan na. Mais bu nekkee jamono noddu ñaareel gi nga xam ne tisbaar jot na, julli rek a des, jaay dafa dagan. Wayu saxu def nañ ko fecc in waqaanem xaw na. Buñ jaayantee nag dañ koy delloo. Ka jëndoon ñu delloo ko xaalisam, ka jaayoon ñu delloo ko marchandise am. Bu nekkee sànq nga lañ ko jaay, waa ju jëndoon bu nekkee sànq na lañ ko joxoon, mu ut ko ñëw delloo ko, ñu jox xaalisam. Wayu ko raw def nañ ko sib, wayu ko raw def nañ sib tarkul amali bàyyi liggéey yowmal jumaati bisa àjjuma. Bisa àjjuma jot nga dem jumaa ba pare ñëw toog nga doo liggéey, ndaxte tey da ngay feetalu bisa àjjuma gi, du ko dañ kaa sib. Kanaa yow nga jël benn jour rek def ko mii bis sa bisu noppalu, fekk mu tombé bis àjjuma, kooku dara nekku si, ndaxte nit si liggéey il faut mu am jour noppalu. Yow nag nga jël àjjuma def ko sa jour noppalu, kooku dara nekku si. Waaye lu ñu bañ mooy nga jël àjjuma gi rek nga ne moom tedd gum tedd moo tax nga ne doo si liggéey, loolu lañ sib. Wata nafala, dégg nga, wata nafalul imaam yi ak naafile imaam xablal xutbati njëkk xutba ga. Maanaam imaam bi su ñëwee ba si jumaa ji naafile ba pare doogu xutba, loolu dañ kaa sib. Moom daal na naafile këram doogu ñëw. Wa kadalika naka noonu yukrahu def nañ sib li jaali si ñeel aji toog an yatanafala mu naafile inda al adhaani si jamono noddu ga al awwali bu njëkk ba. Yow nga toog, nga ñëw si jumaa ji defoo dara, toog ba waa ji commencé noddu nga doog a jug naan da ngay jéem a julli, loolu sib nañ ko. Lu gën daal mooy soo ñëwee daat soo fekk nit ñi di noddu, waaw, mën ngaa naafile. Soo fekk nit ñi nodduguñ naafile, mais nga ñëw toog ba dara des lu dul noddu nga jóg naan da ngay naafile, loolu dañ kaa sib. Wa yukrahu def nañ sib xuduuru shabati teew ak ndaw lu jigéen li jumaati sa jumaa ja. Jigéen bi nga xam ne jànq la te su ñëwee di finnaal kenn, dañoo sib mu teew sa jumaa ja. Mais bu nekk su teewee dana finnaal kenn, su baa dafa xaram mu teew. Wa kadalika naka noonu as-safaru tukki baadal fajri ginnaaw fajar. Wallahu Yàlla alamu moo gën a xam. Fajar jot nga xam ne bis ajuma jot na ngay tukki, loolu dañ kaa sib. Fajar gi ba bay jumaa di jotee kooku lañ sib, mais su jumaa xasee jot moom kooku dafa xaraam nekk tukki. Dégg nga? Waaw. Baabu salaatil janaazati, lii mooy bunt bi jàngale julli niw. Wa salaatul janaazati julli niw fardun farata la alal kifaayati si bokkaate. Julli niw farataay bokkaate la. Wa arkaanu ay ponkam arbaatu ñeent la. Bu si njëkk an niyatu mooy yéene. Wa arbau takbiraati ak ñeent kabaar yi. Wa du'aa ak ñaan baynahunna yu nekk si diggante kabaar yi. Wa salaamu ak sëlmal. Julli néew ñeenti ponk la am. Ñeenti ponk yi bu si manqué julli gi baaxut. Bu si njëkk mooy, dégg nga, yéene, su yéene wut baaxut, ak ñeenti kabaar yi, ak ñaan, ak, dégg nga, ak sëlmal. Julli néew nag Su ko ñu ko doy taxawee, su ko ñeneen ñi taxawee, wàcc na ña si des. Moo tax mu nekk farataay bokkaat. Fardu ayn nag waxoon nañ la mooy li nga xam ne kenn ku nekk yaa ko mën a defal sa bopp, comme ça ne ajuma. Su imaam bi taxawee yéene julli néew bi, kabaar ñeenti kabaar, ñaan si diggante kabaar yi, sëlmal, julli gi baax na. Waaye doxu na ñaan bi maas la nga xam ne te yasara jàppandi na. Na nga ñaan ñaan gu ñaan bépp ñaan boo ñaan rek baax na. Mën ngaa ñaan si olof wala nga ñaan ko si arab wala nga ñaan ko si làkk boo dégg. Wastaxsana rafetlu na Ibnu Abi Zeydin, doomi Abi Zeydin, fi risalatihi, sa risalaam ba mooy risala Ibnu Abi Zeyd al Xayrawaani. Risala Ibnu Abi Zeyd al Xayrawaani moom rafetlu na an yaqula, mooy mu wax: alhamdu, cant, lillahi, ñeel na Yàlla, allazi, Yàlla mi nga xam ne amaata, mooy rey, wa ahyaata, mooy dundal. Walhamdu, cant, lillahi, ñeel na Yàlla, allazi, Yàlla mi nga xam ne yuxyi, day dundal, almawta, way dee, lahu, ñeel na ko, alazamatu, màgg, wal kibriyaawu, ak rëy, wal mulku, ak nguur, wal qudratu, ak kattan, wa sanaaw, ak tagg, wa huwa, moom, qadirun, aji kii, qadirun, aji atan la, ala kulli shay'in, si lépp lëf, maanaam si lépp lu nekk. Allahuma, ya buur, salli, Yàlla nga dolli xewal, ala Muhammadin, si Muhammad, wa ala Ali Muhammadin, ak ñooñ Muhammad, wa barik, Yàlla nga barkeel, ala Muhammadin, si Muhammad, wa ala Ali Muhammadin, ak ñooñ Muhammad, kama sallayta, comme ni nga xewalee, wa rahimta, nga yërëmee, wa barakta, nga barkele, ala Ibrahima, suñu maam Ibrahima, wa ala ali Ibrahima, ak suñu ñooñ Ibrahima, fil alamina, si mbindeefi, innaka, naka yow, hamidun, kuñ sant nga, majidun, aji tedd nga de. Allahuma, yow buur, innahu, naka moom, abduka, sa jaam la, wa Ibnu abdika, sa doomi jaam la, wa Ibnu amatika, sa doomi jéebéer la. Anta yow xalaqtahu, yaa ko bindi, wa razaqtahu, te yaa ko wërsëgal, wa anta yow amatahu de kii amattahu, yaa ko rey, wa anta yow tuxyihi, yaa koy dundal, maanaam yaa koy dekk, wa anta yow alamu, yaa gën a xam, bi sirrihi, si lu nëbbam, wa alaaniyatihi, ak lu feeñam de. Jinaaka, dikk nañ la, shufaa, nga way rammu déedéet, shufaa, di way rammu, lahu, ñeel ko. Fa shafi'na, Yàlla nga ñu rammuloo, Yàlla nga ñu rammuloo fiihi, si moom de. Dikk nañ pour nga ramm ko, maanaam pour nga génnee ko si coono yi, yóbbu ko si bànneex. Yàlla nga ko ramm de ngir ñun. Allahuma, yow buur, innaa, naka ñun, nastajiru, ñu ngi sàkk kóllëre, bi habli jawaarika, si sa buumi kóllëre, lahu, ñeel niw bi, innaka, naka yow, du wafaayin, yaay borom matal kóllëre, wa dimmatin, te kii ni, wa dimmatin, te yaay borom kóllëre de. Dikk nañ di sàkk kóllëre suñu diggante yow pour nga, waaw, muccal niw bi. Dégg nga, yow si sa buumi kóllëre, te yow ku matal kóllëre nga, te yaay borom kóllëre. Allahuma, yow buur, qihi, ni maanaam qihi, Yàlla nga ko musal, min fitnatil qabri, si fitnaay bàmmeel, min azabi jahannama, ak si mbugalam jahannama. Allahuma, yow buur, igfir, Yàlla nga jégal, lahu, ñeel ko, warhamhu, Yàlla nga ko yërëm, waafu, Yàlla nga kii jàmmal, anhu, si moom, déedéet, waafu, Yàlla nga ko jéggal, anhu, si moom, wa aafihi, Yàlla nga ko jàmmal, wa akrim, Yàlla nga teral, nuzulahu, wàccuwaayam, wa wasi, Yàlla nga yaatal, madxalahu, dugguwaayam, mooy bàmmeelam, waxsilhu, Yàlla nga ko raxas, bi maayin, si ndox, wa thaljin, ak galaas, li yëpp rek mooy Yàlla nga ko yërëm, wa baradin, ak yool, wa naqihi, Yàlla nga ko setal, mina dunubi, si bàkkaar, wal xataaya, ak ñaawteef, kama yunaqa, comme nañu setalee, athawbu, yére, al abyadu, may aji weex, mina danasi, si tilim, wa abdilhu, Yàlla nga ko wattee, daaran, kër, xayran, bu gën, min daarihi, si këram de, wa ahlan, ak ñooñ, xayran, bu gën, min ahlihi, si ñooñam de, wa zawjan, waaw, ak jabar, xayran, bu gën, min zawjihi, sa jabaram de. Yàlla nga ko jox kër gu gën bu amoon si àddina, Yàlla nga ko jox ñoñ bu gën bu amoon fii nii si àddina de, si àddina. Yàlla nga ko jox jabar ju gën ju amoon jabar fii nii si àddina de, si àddina de. Allahumma, yow buur, in kaana, nam nekk na, muhsinan, di aji rafetal, fa zid, Yàlla nga yokk, fi ihsaanihi, si rafetalam, wa in kaana, nam nekk na, musii'an, di aji ñaawal, fa tajaawaz, Yàlla nga jégal, an sayyi'aatihi, si ñaawteefam de. Allahumma, yow buur, innahu, naka moom, qad nazala, wàcc na, bika, si yow, wa anta, yow, xayru munzalin, manzulin, yaa gën si ko ñu wàcc de, bihi, si moom, faqirun, aji haajo wala, ila rahmatika, jëm si sa yërmande, wa anta, te yow, ganiyun, aji koomal nga, an adabihi, si mbugal ko de. Yàlla, waa néew bi wàcc na si yow, te yow yaa gën si ko ñu wàcc de, dafa haaju sa yërmande, te yow moom soo ko yërëmut dana sonn, te yow soo ko mbugalut du la wàññi dara, kon Yàlla nga ko yërëm. Allahumma, yow buur, sabbit, Yàlla nga saxal, indal masalati, fa laaj ko, maanaam fa laajam, mantiqahu, ak tuddam de. Yàlla suñ koy laaj, Yàlla nga ko may mu tudd wax ju leer nañ, tam tontu tontu bu jub. Wala tabtalihi, wala tabtalihi, Yàlla boo ko nattu, fi qabri, si bàmmeelam, bi ma, si nga xam ne, laa taqata, déet kàttan, lahu, di ko ñeel, bihi, si lool. Yàlla boo ko nattu si bàmmeelam Si li nga xam ne attanu ko, Yàlla nga ko musal. Wa alxiqhu, Yàlla nga ko yéegee, bi nabiyihi, si yonenteem bi Muhammadin, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Salla Yàlla doole xewal allahu Yàlla alayhi wa sallam te doole ko musal. Allahuma yow buur, laa tahrimna, Yàlla boo ñu xeñ, min naa si ñun ajrahu yoonam, wala taftinna, Yàlla boo ñu fi naal baadahu ginnaawam. Taqulu da nga wax dalika lii bi tiri kulli takbiratin si mujjëg bépp kabaar. Nee na saa soo kabaaree kabaar gu njëkk gi, commencé fii nii alhamdulillahi alladi amaata wa ahya basi wala taftinna baadahu. Da nga wax si kabaar gu njëkk gi, wax ko si kabaar ñaareel gi, wax ko si kabaaru ñetteel gi. Kabaaru ñeenteel gi nag moo tax mi ne wa taqulu da nga wax baada rabiati ginnaaw ñeenti kabaar yi: allahuma yow buur, igfir Yàlla nga jéggal li xayyinaa ñeel suñu way dund, wa mayitinaa ak way dee suñu, wa xaadirina ak kii nii way teew suñu, maanaam ñu teew suñun ak suñu way teew ñi, wa gaibina ak suñu way fàddu ñi, wa saxirina ak suñu ndaw ñi, wa kabirina ak suñu mag ñi, wa dakarina ak suñu góor ñi, wa unthana ak suñu jigéen ñi. Innaka naka yow taalamu yaa gën a aji xam nga, maanaam taalamu yaa xam mutaqallabana suñuy jàllabikuwaay, wa masnaana wa maswaana ak suñu saxuwaay. Yow suñu dem yaa xam, suñu sax yaa xam, suñu dox yaa ñu gën a xam, suñ taxawee yaa ñu gën a xam. Wax fi Yàlla nga jéggal naa ñeel ñu, wali waalidina ak suñuy ñaari waajur ba si Adama. Soo ne waxee wali waalidayna mooy suñu ñaari waajur rek, mooy soo ne wali waalidina mooy suñuy ñaari waajur ba si Adama, ba si Adama de. Wali man sabaqana ak ñuy jiitu bil imaani si gëm Yàlla, magfiratan ak njéggal azman bu dogu. Wal muslimina Yàlla nga jéggal jullit ñu góor ñi, wal muslimaati Yàlla nga jéggal jullit ñu jigéen ñi, wal muminina ak way gëm yu góor ñi, wal muminaati ak way gëm yu jigéen ñi, al ahyaa ñeeway dund minhum si ñoom, wal amwaati ak ñeeway dee. Allahuma yow buur, man ahyaytahu kon na ma dundal min naa si ñun, fa ahyihi Yàlla nga ko dundal alal imaani si gëm Yàlla, wa man tawaffaytahu kon na faat si ñun, fa tawaffahu Yàlla nga ko faat alal islaami si lislaam de. Wa as'idna Yàlla nga ñu texeel bi liqaa'ika si dajeeg yow, Yàlla nga ñu texeel si dajeeg yow. Wa tayyibna Yàlla nga ñu teel lil mawti ñeel dee. Soo wa tayyibhu Yàlla nga teel dee la naa ñeel ñu. Bis bu ñu waree dee Yàlla nga ñu def ñu set wecc bàkkaar ba dee mën a dajeeg ñun. Mais suñu dajeeg dee Yàlla nga def dee mu neex ba mu ne naf laay pour ñu dajeeg moom. Wa ajal dégg wajal Yàlla nga def fii, wajal Yàlla nga def fii si dee raaxatana suñu naflaay, wa masarratana ak suñu waaw mbégte de. Dégg nga, suma tusallim, suma tusallim topp nga sëlmal. Yàlla nga def dee mu nekk suñu naflaay ak suñu mbégte. Wen kaana nem nekk na asalaatu julli gi alam raatin si jigéen, xulta nga wax. Lii nag mooy bu nekkee benn góor la, mais julli bu nekkee danga koy defal benn góor, bokkut ak noo koy waxee su nekkee ñaari góor, bokkut ak noo koy waxee su nekkee benn jigéen, bokkut ak noo koy waxee su nekkee ñaari jigéen, bokkut ak noo koy waxee su nekkee mboolem góor wala mboolem jigéen. Loolu nag ndax moo koy may. Moo tax mu ne bu nekkee jigéen nag looy wax mooy allahu ya buur, innaha naka moom néew bi amatu ko sa jéebéer la. Su ma tatamaara topp nga continuer bi dikriha si tudd ko ala taanisi si jigéenal de. Xayra annaka waaye nag yow laa taqulu doo wax wa abdilha Yàlla nga wëttee zawjan jëkkër xayran bugal mi zawjiha si jëkkëram de, li anna ndaxte moom xat takkoonu amaana mu nekk zawjan jëkkër fil jannati si àjjana li zawjiha ñeel jëkkëram fi dunya si àddina de. Te wa nisaa'ul jannati jigéenu àjjana yi, jigéenu àjjana yi maqsuuraatun ñuñ gaw lañ ala azwaajihinna seen jëkkër yi de, laa yabghina duñ sàkku bihim si ñoom badalan wettee. Nee na jigéen soo koy tudd danga koy wax innaha, allahumma innaha amatuka. Dégg nga, comme noo ñaanalee góor bi rek noonu nga koy ñaanalee, mais ñoom moom danga naan ne dégg nga, allahumma innaha amatuka, dégg nga, wabnu de wa bintu abdika wa bintu amatika, anta xalaqtaha wa razaqtaha wa anta amattaha wa anta tuxyiha wa anta a'lamu bi sirriha wa alaniyatiha, ji'naaka shufa'aa laha fa shaffi'na fiha. Allahumma inna nastajiru bi habli jawarika laha Innaka du wafain wa dhimmatin. Allahuma qiha min fitnati alqabri wa min adabi jahannam. Allahuma igfir laha warhamha wa'fu anha wa aafiha wa akrim nuzulaha wa wassi madxalaha. Noonu nga koy toppee ba mu jeex, dégg nga? Waaye nag doo ko wax ne Yàlla nga ko jox jëkkër bu gën jëkkër bu nekkoon si àddina, ndaxte amaana jëkkër bu nekkoon fii si àddina mooy moo nekk moo xala nekk jëkkëram fële ne le si àjjana, ndaxte te jigéen àjjana yi ñoom seen jëkkër yi rek la ñuy yem, duñ sàkku beneen jëkkër, dégg nga? Waaw. Nee na wa in adrakta, soo jotee janaazatan néew, walam taalam ta xamoo adakaru ndax góor la hiya moom am unsa wala jigéen, xulta da ngay wax: allahuma yow buur, innaha naka moom nasamatuka sa mbindeef la. Mais bu nekkee da ngaa jot si aw néew, xamoo góor la ndax xamoo jigéen la, xam nga bu nekkee góor la nga ne allahuma innahu abduka, jubal nga. Bu nekkee jigéen la nga ne allahuma innaha amatuka, jubal nga. Mais bu nekkee xamoo ndax góor la, xamoo ndax jigéen nga, mën ngaa wax allahuma innahu abduka te fekk jigéen nga, wala nga ne allahuma innaha amatuka te fekk góor la. Léegi looy wax? Allah kii nii allahuma innaha nasamatuka, te mën ngaa wax ne allahuma innaha kooku jigéen ko moom de, mais nasamatuka ba kii la moom mu annas la, dégg nga? Moom jigéen la, mais nag kalimatu gi delloo woo ko, maanaam damir gi delloo woo ko sa néew ba de, mais da nga kaa delloo si nasamatu gi, si baatam nasamatu gi pour nga jigéenal ko. Moo tax ne suma tatamaada topp nga continuer bi zikriha si tudd ko ala anisi si jigéenal, li anna nasamata ndaxte baatub nasamata mooy mindeef, tashmalu day lamboo adikra kii adakara góor wal unsa ak jigéen de. Baatub nasama mooy mindeef, mën nañ kaa wax góor, mën nañ kaa wax jigéen de. Wa in kaanat nam nekk na asalaatu julli gi ala taflin si xale, xulta nga wax maa taqaddama la jiitu mi ne niyati si yéene, wa takbir ak kabaar, wa du'a i ak ñaan. Nee na waaw, bu nekkee julli xale la, mën ngaa ñaan lu ñaanoon si ginnaaw comme niñ ko waxee woon. Waaye nag xeyr annahu, waaye nag moom yustahabu def nañ sopp an taqula nga wax baada sanaa ginnaaw ba nga teggee Yàlla, ginnaaw ba nga waxee alhamdulillahi alladi, dégg nga, yuxyil mawta, mooy ba nga ko taggee ba pare. Moo tamit ne yustahabu def nañ sopp an taqula nga wax baada sanaa ginnaaw ba nga taggee ala Allahi si Yàlla, wa salaati ak julli ala nabi si yonent bi sàlla Yàlla doole xewal allah Yàlla alayhi si moom wa sallama te doole ko musal. Ginnaaw ba nga waaw sante Yàlla, ginnaaw ba nga taggee Yàlla julli si yonent bi, looy wax si xale? Nga ne allahumma yow buur, innahu na ko moom ab kii abduka sa jaam la, wamnu abdika sa doomi jaam la, anta yow xalaqtahu yaa ko bind, wa razaqtahu te yaa ko wërsëgal, wa anta yow amattahu yaa ko rey, wa anta yow tuxyihi yaa koy dekkil. Allahumma yow buur, ij'alhu Yàlla nga ko def waaw salafan mi dawal ab yiw, wa zuxran ak ndëxëñteef, wa faratan ak dogal ab yiw, wa ajran ak yool, dégg nga, ñeel ñaari waay juróom, wa thaqil Yàlla nga diisal bii si xale boobu mawazinahuma seen ak balance. Nee na Yàlla maanaam salafan wa zuxran wa faratan mooy maanaam xale bi daal Yàlla nga ko def yiw mu nekk ñaari mu ñeel ñaari waay juróom ya laaxira. Maanaam xale bi Yàlla nga ko def tiyaaba mu ñeel ñaari waay juróom ya bis penc ñu jot sa. Yàlla nga diisalee balaasu ñaari waajur xale bi ndax xale bi. Wa azim Yàlla nga màggal bihi si xale boobu ujurahuma seen ak yoon, Yàlla nga màggal seen yool ñoom ñaari waajur yi ndax xale bi. Wala taxrim naa Yàlla boo ñu xeñ wa iyaahuma ak ñaari waajur yi ajarahu yoolam, yooli jullee gi Yàlla boo ñu xeñ ñun ak ay ñaari waajuram. Wala taftinaa Yàlla boo ñu fi naal wa iyaahuma ak ñaari waajur yi baadahu ginnaawam, Yàlla boo ñu fi naal waaw ñun ñaari kii ni ñun ñu koy jullee ak ñaari waajuram. Allahuma yow buur alxiqhu Yàlla nga ko yéegee bi saalixi salafil muminina si way baaxi dawal ak jullit ña, dégg nga, fi kafalati Ibrahima si yarab maam Ibrahima, dégg nga, Yàlla nga ko yéegee si xale yi nga xam ne maam Ibrahima moo leen yar, ndaxte xale yi suñ dee te mataguñ mu kalaf dañ leen yóbbu si maam Ibrahima mu leen jàngal foofu noonu moom ak jabaram ja.
Wa abdilhu, Yàlla nga ko wattee daaran kër xayran bu gën min daarihi sa këram nga de, Yàlla nga ko jox kër gu gën këram nga de, waxlan ak ñoñ xayran bu gën min ahlihi sa ñoñam nga de, Yàlla nga ko waaw jox ñoñ bu gën ñoñam fii sa àddina. Wa aafihi, Yàlla nga ko jàmmal min fitnatil qabri, si fitnaay bàmmeel, min adabi jahannama, ak si mbugalam jahannama. Taqulu da nga wax dalika lii, maanaam zalika loolu, bi isri kulli takbiratin, si mujjëg bépp kabaar. Nee na xam nga moom waxoon na ne xale soo koy jullee mën ngaa ñaan ñaan guñ ñaanoon si ginnaaw, mais ba tey soo koy jullee mën ngaa bàyyi ñaan googu nga ñaan soo teggee Yàlla julli si yonent bi nga commencé allahumma innahu abduka wa ibnu abdika, dégg nga ba tey, dégg nga. Léegi nga def ko si kabaar gu njëkk gi, def ko si kabaaru ñaareel gi, def ko si kabaaru ñetteel gi. Kabaaru ñeenteel gi nag moom dégg nga ne taqulu da nga wax baada rabiati ginnaaw ñeenteel ba, allahumma yow buur ixfir Yàlla nga jégal li aslaafina ñeel suñu way dawal ñi, wa afratina ak suñu way jiitu ñi, wa liman sabaqana ak ñu ñu jiitu bil imaani si gëm Yàlla. Yàlla nga jégal suñu maam yu jiitu, Yàlla nga jégal suñu xale ya jiitu, Yàlla nga jégal mboolem ku ñu jiitu si gëm Yàlla. Allahumma yow buur man ahyaytahu koo na ma dundal mi naa si ñun fa ahyihi Yàlla nga ko kii nii, Yàlla nga ko dundal alal imaani si gëm Yàlla. Wa man tawaffaytahu ko nar a faat min naa si ñun fa tawaffahu Yàlla nga ko faat alal islaami si lislaam. Waxfir Yàlla nga jéggal li muslimina ñeel mboolem jullit ñi góor ñi, wal muslimaati ak mboolem jullit ñu jigéen ñi de, wal muminina ak mboolem way góor ñu, mboolem way gëm ñu góor ñi, wal muminaati ak mboolem way gëm ñu jigéen ñi de. Al ahyaa ñee way dund minhum si ñoom, wal amwaati ak ñee way dee. Summa tusallim topp nga salmal. Wallahu Yàlla alamu moo gën a xam. Waaye nag xale soo koy jullee ñaanal ko ba tey, ñaanal ko mbugal, mucc si mbugalam safara, dugg àjjana, naate moo gën. Naate am na ñu bind ñu ne xale bis penc Yàlla du ko mbugal naate matagul mu kalaf. Mais nag am na ñu wax ne xale maanaam ñi nga xam ne togguñ leen jëf fii nii si àddina comme ay dof ak genre yooyu noonu, ñoom bis penc su ñëwee waaw dañ naan Yàlla yow toggoo ñu dara sa àddina. Yàlla ne ah, ñu ne waaw, Yàlla ne dugg leen safara. Léegi soo duggee safara mu daal di maanaam soo demee bay waaj dugg safara mu xam ne yow mi kat yow mi yaa ngi topp ndigalam, après mu bàyyi la nga dem dugg àjjana ndax topp nga ndigalam. Waaye nag soo bañee mu ne la yow mu taxaw sama kanam di mooy sama ndigal, soo demoon kii nii soo nekkoon si àddina te gisoo ma nii ngay mooyee sama ndigal de, kaay dugg safara. Moo tax ñaanal ko gëm kii nii mucc moo gën, dégg nga waaw. Waaye nag ñaan gi dafa gudd, sooy ñaan mën ngaa ñaan ñaan ak Abu Hurayra ga, te mooy soo taggee Yàlla julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba pare nga ne allahumma innahu abduka wabnu abdika wabnu amatika kaana yashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka wa anta a'lamu bihi. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi wa in kana musian fatajawaz an sayyi'atihi. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu. Dégg nga ñaan googu moo gën a yomb après nga sëlmal, te defe naa ne ñu bëri moom la ñuy ñaanee. Waaye ñaan ngi soo ko naree ñaan da ngay taxawloo nit ñi lu yàgg, dégg nga waaw. Defe naa ne foofu la dars bi yem, ñu yem foofu ba beneen yoon ñu àggale baabu fi siyaam. In uridu illa islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.